Bassirou Diomaye Faye, seul et unique candidat bi ñu jàppandalul mu génn ci RTS. Waa CNRA nee nañu mënuñoo def lu jéggi yoon, mënuñu ko filmer ci kaso bi te keneen mënuta wax à sa place. Heureusement CNRA mi wax existence am waratul woon am, ndax kuréel la goo xam ne amatul benn. Ñaareel bi ci des, heureusement nit ñi déglutuñu RTS, surtout déclaration 5 minutes yi nga xam ni moom la ñu def foofee ci RTS. Ndokk Yàlla bi nga xam ni tey nit ñi réseaux sociaux yi ñoo leen di informer, ndax kenn ku ne sa situation ak sa position looy informer ñu ci des la te doo dépendre ci RTS. Heureusement bi nga xamante ni bii nit ñi ñu bëri gis nañu ni RTS média d'état la. Yeneen question bi mooy candidat yi fes lool te am ay moyens pour ñu gis leen, mel ni Pastef, mel ni PUR, ñu ngi continuer seeni ay campagne, seeni ay activité, ndax daanaka PUR moom ceg njàlbéen la ni woon ñii di saytu nekkuñu ci dëgg, kon ñun dañuy continuer def li ñu yoon may. Ni ki itam ñu féeteeg Diomaye di distribuer li nga xam ne mooy ay flyers ngir joxe information ci tolluwaay Pastef. Kon ñoom fekkoon na noppi woon nañu bu yàgg te musuñoo dépendre ci RTS. Am nañu yeneen i canal yu méngoo ak jamono ci YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ngir mën a véhiculer seeni ay message. Bu dee lu officiel, ñu jaarale ko ci X, ex tweet, ngir nit ñi mën a jot seen ay xibaar yu leer ca na mu jaadoo. Bu ñu nekkee ci ñaareelu fanu campagne bi doon tey jii ci altine bi, waa CNRA di wax ci turu Babacar Diagne ni mënuñu nangu Moustapha Guirassy di wax ci turu coalition Diomaye. Ousmane Sonko ñu mel ni dañuy continuer ñu koy xeex ba léegi ak démonstration de force bi ñuy def ci ACAPES ni ki démb. War nañoo xam ni nguuru Yàlla dong mooy continuer. Ay xew-xew yu am mbetteel, ay nammuteef yu sottiwul ci week-end bi, lépp ngir dogalu Yàlla mi xàll ni daañu dem ci élection ngir changement. Ba léegi dogal boobu mu ngi raam ndànk dëgmal ci date bi nga xam ni jàpp nañ ko 24 ci weeru mars. Sénégal war a gutewaat caf kak beneen président bu bees, président boo xamante ni bii ci biir programme am nit ñi dañ ci bàyyi xel bu baax. Baat bu mu yëkkati bu nekk, kàddu gu mu yëkkati gu nekk, promesse bu mu def bu nekk, nit ñi daañu koy fuglu teewlu ko ngir bàyyi ci xel, parce que dañu sonn ci ay slogan, ay slogan yoo xam ni egguñu ci cippaandaw yi mën a wàccuwante ak moom. Ñàkk namm la, ñàkk am volonté bi la, wala jël yi fi yemale ko ci sa bopp la. Lu mën di am, Sénégal yàgg naa am ay programme ak appellation yu fës te siiw lool ba ñu naw ko, te taxul mu def dara, xanaa continuer toujours ci suñu wate taxas genn wet gi. Babacar Diagne du def nee na lu jéggi yoon, waaye defe naa ni mu ngi créer itam loo xam ne amul woon. Du tey Sénégal kenn mus a gis campagne yu 2 semaines, 3 semaines la doon doon, waaye situation bi ak contexte bi moo leen imposer ñu def campagne yu 2 semaines. Boobu la situation ak boobu le contexte moo waroon a tax ki Bassirou Diomaye Faye mandaté mu jàll RTS ngir véhiculer programme am. Malheureusement ba léegi xamuñu ñiy saytu li ñëpp bokk nan la ñuy doxee ak ban tànk la ñuy feccee. Dañuy jaawale ni li ñu jiite ñoom, banqaas yi ñuy saytu, waa Sénégal ñoo ko moom wala dañ ko bokk ak waa Sénégal. Ci seeni interprétation dafay mel ni souvent duñu respecter sax intelligence su nit ñi. Yow miy jël dogal tey àtte ba naan mënumaa dugg ci 18 jàmbur, am na beneen loi bu ñëw ni yow waratu existe, yow waratu exister benn yoon parce que tu es mort. Alors nga am reconnaissance ci sa existence ba noppi di proclamer yoon, alors yoon boobu moo ni yow tu es mort. C'est un peu paradoxal ba nga xam ne politique bi naka ñépp mu def mu doon aw sas. Actuellement ñu sóobu ci campagne bi pour jële fi li fi nekk, pour indi changement, ngir teg ci bopp réew mi ñoo xam ni daañu bàyyi xel ñi ñu seqal réew mi.